Li xewoon ci réseaux sociaux yëpp, yéen ñëpp gis ngeen ko. Dafa fekk rek ne man damay tàmm bu ay jigéen jotee ma bàyyi leen ñoomi neen ñu réglé ko. Waaye saa yu ma yëkkatee kàddu di wax rek ci mbir, dafa fekk ne am na kuy gaañu, am na ku ñuy sot, am na ku ñuy lor, ma jug pour dimbali ko. Waaye balaa may wax ci li xew dëgg ak li waral may wax, mooy dama bëgg ngeen xam ne dama bëgg ngeen xam ci lu leer ne dafa am yenn jëmm yoo xam ne dafay am lu ñuy représenté. Gis nga ku juddu ci ñàkk, nekk ci situation bu metti, di ko reyante, di ko jaayante ba génn ci. Nit ku am courage ba nanguwuta bàyyi, nanguwuta jaay boppam. Nit ku kenn xamul ci Sénégal nga jaar ba ñëpp xam la. Loolu courage la boo xam ne téeméeri at yu nekk ñi ko Yàlla di jox bariwul, te Maam Njaay dafa bokk ci nit ñooñu. Su ma bëggee li ma maanaam li ma bëgg a wax, su ma bëggee ngeen dégg ko, dama la naan ku juddu ci pënd la, mu dem ba jël pënd boobu def ko or, di ko takkaka bangaañoo di ci jaayu. Maam Njaay ci poussière la juddoo, jël poussière boobu ci jomam, ci ngoram, nekk ci poussière bi ba soppi poussière bi ay or, di ko takk, soppe yi di ko bégee, noon yi di ko gis. Li ma bëgg a wax man Cheikh Ahmed, su ma bëggee ngeen dégg ko, dama leen di wax ne Maam Njaay jigéen la joo xam ne moo raw maçon, ndax maçon kër lay tabax. Maam Njaay fexe na ba tabax turam ak kanamam ci bëti nit ñi ak xarxanami nit ñi. Ku ko gisul ci réew mi amul, ku ko déggul amul. Kenn yorul communication te ñu ne jàngul de, kenn bëmaxu ko, kenn jàpput loxoom, kenn yóbbu ko. Te yéen ñii di ma seetaan, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Te ñu bari ci yéen dugg fii ci live bi bëgg a déglu li may wax ci moom a tax ngeen ñëw. Kon moom moo raw entrepreneur, moo raw maçon, moo raw ingénieur, ndax ñun suuf ak béton la ñuy tabax, moom ci xoli nit ñi la tabax boppam. Dama wax ma ne na ngeen xam ne nit ki ma wax yépp mettiti xolam mu ngi wanewu ci baatam buy wax. Moom Maam Njaay. Bëgg naa nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi kontaan lool ci naqaram, kontaan lool ci jafe-jafeem, kontaan lool ci ne mu ngi am defet wala jubtal na defet. Dama leen bëgg a wax lu ndaw rek, du bari. Mooy ne jaam bu nekk am na lu Yàlla denc ci moom. Ki ñuy gis ci TikTok bi muy naan café di wax lu ko neex, ñun ñëpp ñu xam ko, comme niñ koy waxee ci ëppal, ci bëri wax, ainsi de suite. Waa lan la Yàlla namm ci jaam boobu? Ñett Yàlla du ko defal ku tekkiwul dara. Tur wu kawe ba ku ne xam la, alal ju bari ba nga mën ci dara, xam-xam bu bari ba nga jàngal ci nit. Ñett yi Yàlla du ko may ko doonu dara. Mook njiiti réew a am. Ku Yàlla may alal rek am na lu nekk ci yow. Ku Yàlla may xam-xam am na lu nekk ci yow. Ku siiw ba nit ñi xam la am na lu nekk ci yow. Ñaata nitay def lu nekk pour siiw te mënuñoo siiw? Maam Njaay nekkatu tiktokeuse, nekkul rek ku nekk TikTok, mais maam symbole la.
Xam nga symbole lan? Juddoo ci ñàkk bañ ñàkk. Am na ñoo xam ne dañoo juddu ci ñàkk rek di ut xarit yu leen may, di wut seen moroomu jeeg yuñ dunguru, di wut xarit yu ñuy ndamoo. Moom dafa bañ, dafa juddu bañ, nekk ci territoire di jaay ndox, di defari saabu di jaay. Maanaam symbole képp ku juddu ci ñàkk te bañ ne yow waroo ñàkk, góorgóorlu, Maam Njaay sa symbole la. Maam Njaay symbole képp koo xam ne den laa xamul ba fàttale mel ni bokkoo ci réew mi, nga incarné sa bopp ba réew mi di la waxtaanee, télé yi di la waxtaanee, journal yi di la bind à la une, ku jaar foofu ku nekk Maam Njaay sa symbole la. Maam Njaay symbole képp ku tekkiwul dara ci réew mi dem ba fëgg sa dënn, takk fëgg sa dënn sa caq daanu, Maam Njaay sa symbole la. When a woman from nothing stands up and says I can, kooku mooy Maam Njaay. Fi mu jógee bari na ñum fa bàyyi woon te na mel meluñ ko tey. Ndax Sénégal nga judd ci famille boo xam ne du sëriñ, du politicien, amu leen alal, amu leen xaalis, añ day nekk problème, reer nekk problème. Ci sa xale yaa nga dem ba tiim ay millions, banque lebalut la ko, jeeg joxut la, yaa ko moomal sa bopp. Wallahi ñun ñëpp a dëkk Sénégal xam ne ne yombul. Te ci lan la ko amee nag? Njaayum saabu yombul de. Jigéen jonga mën a ba taaru, nekk ci appartement bu baax, di dugg ci first class yi di dem. Ana njaay bu tooy te nangu koo joxe ko ko jox, waaye du jom ak ngor ak liggéey. Maam lim am donnut ko, ko liggéeyal boppam te amul ku ko jox fond. Maam dafa màgg di gis mettit ak naqar ci àddina. Baati xiif ñu bari den koy dégg, maam da koo dund. Mu mel ni ku ñuy rejeté, waaye ba tey nanguwut a bàyyi benn yoon. Amul benn jamono bu mu ne man damay bàyyi, man suur naa, man doyal naa, musul am. Ñu bari den koy ree, di jël vidéo di ko reetaan ci muuyu baaxul, te mu ngi def loo xam ne ki jàng mënu ko. Kon dëgg dëgg doyloo Yàlla mooy koo xam ne sa ëllëg yaakaaroo ci kudut Yàlla, te ku xool fi mu jaar xam ne ku doyloo Yàlla la. Xam nga nag diine boo jàngul arab munoo wax den naan amoo xam-xam, waaye résultat moo taxoon diine di ñëw, te résultat wu gëm Yàlla dafa feeñ ci Maam Njaay. Ci lu ndaw la dooree, ci ay saabu di ko defar ci loxoom. Bu defaraan saabu yi ba war a fomp, maam du am fu mu fompoo, musuwaar du ko am, ci yërëm bi la koy fomp wala ci jëbi. Waaye lépp mu ngi am courage ci xolam bi rek, gëm ne dina baax. Vidéo bu ngeen gis mu viral, kàddu gum fa mës a wax, message bu mu mënti joxe, ñett rek la Maam Njaay di wax. Wax li ko naqari, balaak ak bëgg nit ñi reetaan. Nit la koo xam ne lépp lu muy wax rek dafa bëgg nit ñi reetaan. Waaye wax nag mooy loo xam ne kenn muccu ci. Sénégal buñ doon woote ku dàq communiquer, man ñeme naa teg suma ndënd te damaa wax ba dugg kaso, damaa wax ba génnum réew. Kon wax amul ku ci mucc. Sénégal laa wax, 19 millions personnes yi, kaay leen ñu seet ku dàq wax. Man damay samp suma ndënd, dinaa gañam duma gañe xaw ma de, waaye wax naa ba dugg kaso, wax naa ba génnum réew, tey maa ngi Amérique. Wax dafay am jeexital. Ma wax ma ne lépp lu muy wax Maam Njaay, bu ngeen ko dégloo da ngay xam ne kii fi ko Yàlla indi tey mu ngi koy sant di ko gërëm. Ku caalit nag duñ ko juge ci ay waxam. Moo waral ñi ko xam dëgg mën nañoo seede ne lu bari lu muy wax ci làmmiñ bi la yem, yeggut ci xol bi.
Waaye nag dama bëgg ñu gërëm jàmbaar yi ngir yàmbar yi ci société bi xam ne amuñ fi place. Jàmbaar yi ñooy ñan? Mooy ñi jël métit bu ñuy dund ak bu ñu leen teg def ko yoon jaar ca dem. Te jàmbaar bii nag soo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba da ngay gis métit yañ ko teg daf ko def yoon jaar ci dem. Boo xoolee borom saari man waa métit yañ ko teg daf ko def yoon jaar ci dem. Boo xoolee Ousmane Sonko métit yañ ko teg daf ko def yoon jaar ca dem. Waaye boo xoolee Maam Ndiaye métit yiñ ko teg daf ko def yoon jaar ca dem. Jugement yiñ koy def mu jël far def ko mbégte, topp ko di ko xas, jàngoo sa gémmiñ gu rëy gi, sa nangam bu tuuti bi, sa nangam nangam, loolu la mujj jël def ko reetaan. Saboté bi ko nit ñi di saboté moom la jël def ko motivation, looloo ko motivé ba mu yegg si fii. Te àdduna yéen ñëpp nag, yéen ñiy seetaan ak man miy wax, xool ngeen Maam Ndiaye gis ko muy màgg di màgg di màgg ba toll fii mu toll. Waaye nag gis nga bu mu ngi mel ni benn waay rek, moom du murit, yoonam nekkul ci murit yi, mu ne yéen da ngeen ëppal, da ngeen soof. Ñu ne ko lan la, mu ne bët bu set ak màggal. Waaye ñu ne ko baal ñu du ci ñun, sëriñ bee bëri ndam rek ñu mën a jubile. Képp ku sa teraanga yokk sa noon yokk. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi nag dafa wax benn wax ju rëy, mu ne ki la bañ te dara taxul mu bañ la lu mooy mbaax, man ma yokk ci lu mooy tekki. Loo gën a baax mu bañ la, waaye loo gën a tekki mu bañ la. Gis nga tekki dafay waral ñii fiire la, dafay waral ñii iñaane la, dafay ragal ñii bañ la. Tekki maanaam nga tekki rek, tekki dara, mën loo mënutoon, yegg foo yeggutoon, gis loo du toon gis, xam loo xamutoon, di def loo du toon def, day tax nit ñi bañ la. Waaye leer goo gis nag, boo taxawee ci ron leer ga rek am na takkandeer, te takkandeer du mooy borom. Wax la nag ci biir wax. Siw du jàmmi borom, du dëgg, waaye siw bu nekk dafa ànd ak prix. Ñun ñëpp am neen taat, taat bu feeñ du problème, waaye taatu ku siw bu feeñee mooy problème. Kon du taat bi, waaye siw gi mu siw a tax. Yow mi toog di feeñal taati jàmbur, bu dee koy la am nga ko, bu dee lëf am nga ko, waaye li tax lëf la siw ñëpp di daw di seetaan, borom lëf laa siw. Kon siw dafay ànd ak safara. Sénégal nag li ñu gën a bëgg mooy kuy góorgóorlu ñu naan la ndeysaan ak neen ko jàppale ak neen ko dimbale. Waaye nag dañ lay bañ boo tekkee. Yékini dafa nekkoon séeréer wàcc, ñu di ko jàppale di ko ngemb ba mu nekk ikiri Ndakaaru. Keroog ba mu nekkee roi des arènes la ko Balla Gaye daanee, ñi ko xeex entourage am génnuñ ci. Tyson ba mu jaaree Kaolack ñëw indi ikiri Bil Faale, den koo jàppale ba mu nekkee roi des arènes, dañoo ngemb ji Bombardier Mbuur mu daan ko. Balla Gaye 2 bañ ko gungee 2012 ba mu daane Yékini, den ko gungee daan ko ba tey tekkeetul dara, mënatul dara, mënatul dara, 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 wératul. Modou Lo mii ñu puus ba mu yegg si fii, ñëpp a ko bañ bëgg mu daanu, bëree na fekk ku ne ñu di ko sob. Ousmane Sonko sénégalais yaa ko gunge ba ne ko koo joxoñ la ñuy joxoñ tey. Ousmane Sonko fii may wax ak yéen ak Jomaay, fan yii di ngeen dégg coow lu rëy lu éclaté ñoom ñaar, waaye daf ma taxut a jóg tey. Li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal ñooy réew moo xam ne boo mënut ñu dimbale la pour nga mën, boo xamul ñu dimbale la pour nga xam, boo yeggut ñu dimbale la pour nga yegg. Waaye soo xasee ba yegg nag yaay seen noon. Benn ñu ne dangaa fuuy, yéen a doon naan ataaya démb, xamoo sa bopp wala wala wala. Waaye lii may wax moom lu ngeen mën a seede la. Sénégal mën neen laa tàccu naan mooy jàmbaar, waaye bés boo doonee jàmbaar bu ñu la doon tàccu ñu commencé di ko jëw naan jàmbaar la dem, mais ni nga ko gisee nii, li ma ko xamal kii ni nga ko gisee nii, maanaam ñoom daal bugguñ ko dëgër, dëggal sa bopp, gëm sa bopp, di utal sa bopp am. Soo amee wane ne damaa am, ñu ne la dangaa rëy, moytul cat, lii da nga bew, xamoo sa bopp, démb nga fi doon jaay ndox. Waa maam moo jaay ndox ba jënd or takk ko ne maa ngi sant Serigne Fallou, ñu ne ko da nga réew, fii Touba la, yemal sa place, nangam nangam. Te ku foo tax a jóg xam ngeen ne Ndakaaroo dàq Touba ci fo, ndax am na géej te Touba amul géej, climat ba sedd na, Touba tàng na.
Ku dem ba Touba, loo baaxee loo bonee, bëgg Sëriñ Touba képp la yóbbu. Maanaam takk ay oram ci biir këram Touba sa jur na fi fitna. Waaye xam ngeen ne ku bakkan tax a jóg, bakkan sa bakkan bii rek pour bégal ko, non doo bàyyi Dakar dem Touba. Waaye ku Yàlla tax a jóg nag nga bëgg Seexul Xadim, da ngay bàyyi Dakar ci taax yu neex ya, ci clim ya, daw Touba ci tàngaay ba. Gis nga Sénégal, bu ñuy saaga sa ndey di la xas nga noppi, ñu ne ndeysaan dafa ombul, moom ku baax la, amul benn problème, ñu lay ñoppati ci ron nga noppi. Waaye nag booy wax li nga sentir, ñu ne dafa arrogant, dafa rëy, dafa naqari deret, dafa bëri fitna, dafa bëggul jàmm. Ñoom daal liñ bëgg mooy nga ne miig, ñu lay sosal bul weddi, ñuy saaga sa ndey bul fayu, ñu lay xas nga noppi. Su boobaa yaa baax. Nii leen lay traumatiser, di la ñoppati, nga koy xalaat di guwaatir ba feebar, ñu naan ndeysaan ak a baax na ko Yàlla yërëm, rip rip rip. Man moom sant Yàlla, man suma gémmiñ gi du rippal kenn. Boo ma ne benn fas ene naa wax la ñett, nga bàyyi ma ma di la waraat pour dóor la. Dóoruma la nga tama soxor de, damay bañ nga ñëwaat sonnalaat ma. Nga joteeg ban ma yëkkati ba ca kaw au public ba ñëw ma bécc la ba pare taxaw sa dënn bi. Sénégal mooy réew moo xam ne boo noppee ñu ne da nga humble, ndeysaan dafa modeste li ko Yàlla may, waaye nim noppee ngay wax dëgg ñu ne la da nga arrogant. Xam nga dëgg, dëgg dafa neex. Mbaaco Njaay dafa jënd bagaasam di ko jaay, sol ko en tant que influenceuse. Mu dem nit photo Mbaaco Njaay, bagage ba Mbaaco di jaay di ko jaayee par exemple 50 000, nit photo ko dugal photo Mbaaco Njaay bi ne sac bi Mbaaco sol te di ko jaay, di ko jaayee 50 000, moom 20 000 la koy jaayee, moo ko jaay Mbaaco. Mbaaco bind snapam, dëkk bi yëpp dajaloo di ko saaga. Mais loolu bu doon Europe ci kaso gi nga jëm. Su doon Europe fii ci kaso gi ngay jëm. Ndax yow jëmmi nit ki nga jël photom dugal ko, influenceuse la, sac bi muy jaay moom nga dugal, muy jaayee 50 000 nga ne yow 25 000, yaa ngi koy lor di yàq bagaasam. Mais loolu bu dul soxor, du iñaan, du bon, du mën a fen, du mën a tappale, nan nga koy firee? Ndeysaan bi Mbaaco jógee wax dëggam, sénégalais yi utiliser sentiment ne Mbaaco dafa ëppal, warta def lii, warta def lii, nangam nangam nangam, ñu saaga Mbaaco ba mu tooy. Ma ne ko Mbaaco, mu ne waa, ma ne ko ñaara mën a am, nga noppi may temps ba sénégalais yi àgg ci xam ne yaa nekk ci dëgg, waaye léegi wax du setal wax, noppil, mu noppi. Ñu demaat ba mu yàgg, dabay organiser foire bu tekki bu soxsit, macha allah, jël kantinam joxe nit kooku, indi keneen, indi fa leneen. Dabaay wax ñu ne dafa réew, dafa vulgaire, warut a wax loolu. Saaga ko saaga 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 ba muy bëgg a dee tam mbaax ko ci jublu woon. Waa léegi dëkk bu demee ba nga xam ne bu dëgg teewee sentiment teew, ñu tànn sentiment, du jur lu mooy naafeq gu bari. Waaye gis nga nit bu deewoon comme nga tooñ dee, den la naan na la Yàlla yërëm, waaye yow yaa tooñ. Football da ngay gaañ nit, dem pour gaañ nit, yow intention nga am, yow nga gaañu, ñu yóbbu la hôpital, ñu ruus la, nga génn dem hôpital, parce que intention bi moo tax. Benn doomi aadama nag, benn doomu aadama bu fekkee jàpp nga ne yow loo dugg mën nga cee génn, jaxase nit ki ak sénégalais ñëpp dal ci kawam, foog ne yow yaa ngi ci ay maanaam am nga làmmiñ wala am nga pexe. Neen dellu ci alxuraan, Yàlla mu ne wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina. Bés dafay ñëw te bés boobu ngi ñëw. Sénégalais yi képp jàppale buñ la jàppale woon ak ndimbal, den koy tegaat sa kaw, xasee la ko, cottalee la ci.
Jeeg dara jigut ko lu mooy respecté sëyam, nangoo liggéey ba alali jàmbur yi. Te nangoo liggéey nag mooy wax dëgg ci sa commercialisation, ni ngay commercialiser, na nga wax dëgg, na nga jëf dëgg. Koo leb ci business, na nga ko fay ci business. Jeeg bu nekkeewul lii, sa bés mu ngi ñëw. Léegi nag wax naa la ne Sénégal mooy réew moo xam ne den lay ñoppati, mu leer leen ne yow leen ñoppati, den lay tooñ, mu leer leen ne yow leen tooñ, waaye am gi nga am alal, maanaam tekki gi nga tekki, raw bi nga raw ki la tooñ, ñoom ñëpp dañuy dem jël ki ci suuf jàppale ko sa kaw. Non, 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 loolu Sénégal rek la am. Seetlu leen néew ju doole fu mu jotee ku am alal, ñu ne néew ju doole yi moo nekk ci dëgg. Xam nga tey lu mel nii moo xew ci Maam Njaay, ngeen di ko gis, di ko dund. Ñu ci bari nag dañuy am problème ku tekkiwutoon dara tekki dara, ku amutoon am. Maanaam la fait que tey wéeruwuloo ci kenn, taxawaaluloo bunt kenn, ñu bari dañ la ciy mere. Da ngay gis benn ministre woo na la, mais man la ministre di yow, lu tax doo ñëw suma bureau? Benn police ñëw naan la keroog woo naa la, jëloo ma. Am na ñoo xam ne confident bi nga am neexut leen. Léegi nag bu leen seen confident bi neexut, xam nga nuñ lay defam? Noonu la ñu nekk di def Maam Njaay nii, mooy ne soo waxee den koy twist, maanaam dañuy ëlbati sa wax ne lii nga wax te wallaay waxuloo loolu. Sénégal bu la bañee jéppi la. Te Maam Njaay dafa bari ay étapes yuñ ko meree, mere yooyu lañ dajale ci moom, mu mel ni bombe atomique ñu sànni ko ko. Moom sax xamut lu xew ak lu mu def, moom xamut ci dara. Mais man mi toog xam Sénégal, xam sénégalais yi, xam seen jikko, xam nañuy xalaatee, xam naa ne douanier yu bari mere neen ko ca bam taxawee aéroport di jooytu. Xam naa ne ñu bari mere neen ko bi mu taxawalee 22 téléphone ne lii sumay téléphone la, yépp ay sonné. Xam naa ne mere neen ko ba mu demee Touba indi ñu naan ko Seex Alaaji Maam Njaay. Mer yiñ ko mere moo bari, yooyu leen dajale ci kawam di ko sippi. Moo tax ñu mel ni ku maam joteel, ñu mel ni yow la ñuy supporter, musuñ laa supporter. Den ko mere rek. Moo tax bu waxee ñu soppi kàddoom, di ko fenal, di ko sosal, commencé di ko tuddee ay tur yoo xam ne dara baaxu ci. Am na nag ñu dem bay manipuler système bi, waaye gàcce ngalaama diw ak diw ak diw. Fii ma toog ci Amérique, xam naa ne yëkkati ngeen seen téléphone, dox ngeen jàmm pour yaayu Maam Njaay bu taxawee lënd ñu bàyyi ko ak lañ ko defal, bu ñëwee aéroport bu ko kenn jàpp. Diw ak diw ak diw, xam ngeen seen bopp, xam naa leen, gis naa seen yéene ci maam, yal na leen Yàlla fay. Waaw, su ma tuddee benn tur rek moom la ñuy tiitire ne diw moo wax li, waaye yéen xam ngeen, man xam naa, ñi xam-xam neen. Tey ñaata nit ñoo doon dox ay itte pour ñu tëj Maam Njaay? Waaye léegi ngeen laaj seen bopp nag, Sénégal bu demee ba nga xam ne réew mi doxul, ñiy jaay mënatuñoo jaay, caga ji sa jarleetuñ, kenn tëddeetul léegi fay, maanaam cagatu sa doxul. Fu mu nekk góor ñaa ngi làmbaatu góor ñi, jigéen ji ni seeti jigéen, dara doxul. Nga am benn jeune entrepreneur boo xam ne duggut école, état defut ci moom dara, mu góorgóorlu ba am ay millions, nga war koo tëj pour neexal ñeneen ñi. Gis nga ndooy procureur, yow laay wax, sa bopp bi nga mel ni àndalaa buri xuj jaaral. Bu ñu waxee ñu naan procureur dafa jub, dafa jub, musoo jub. Rek leel sa bopp bi nga nekk nit te nga déglu li ma lay wax. Dossier yi teew sa kanam bari na, demal nga toppatoo ji ko. Nga xàjjaaral mel ni ku ñoradi. Li la war mooy nga dem ci sa maam yi ci lébu yi ñun ndëppal la. Regaaru dof dëgg nga yor yow procureur de la république. Rek leel sa bopp de.
Te nga nekk nit te nga xam ne dara saxu fi. Yow moomooñu ñu la gënoon a méttee fi nekkoon doon sonnal Sonko, tey ñoom ñëpp ñu nga Tàmbaa ca tàngaay ba. Yow nag moom doo dem tàngaay, yow Rëbës ngay dem boo réglé wut sa bopp. Toog ci dëkk bi ñu naan procureur Ndooy Maali Marème Ndoy Ndooy gat. Dafa am ndóoyeen yu baax, am ndóoyeen yoo xam ne bokkuñ ci. Yow moom kenn xamul foo jógee. Soof ba bugg a dee. Procureur kenn dalaa faale. Man bala maa sonn sa kanam gu guddi gi mel ni coquette portugais. Nga toog naan procureur procureur. Soxor mën a fen ba nga xam ne yow wax sax mënoo ko. Cim. Dossier Adji Sarr bi doo ko woo nga réglé ko. Dossier yi nga war a régler nekk sa table bi war a dimbale askan wi bëri ba bëgg a dee rek réglé wuloo ci benn. Nga topp ay tiktokers te yow Maam Ndiaye lay bëggal ak Adji Mass ak ñoom Rox. Yaa ngi nii procureur da nga abonné ci Rox. Da nga abonné ci Rox. Soof ba bëgg a dee. Moom xaw ma lan la, man su ma tuddee procureur rek su ma rab yi dafay jóg. Man procureur moom mënuma ci moom dara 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 dara. Ñàkk fayda gi ci procureur nag su Rox taalee rek mu ne jabar ji Rox taal na. Léegi nawle yi ngay seetaan Modou Mbaye ak kii, man moom xalamaluma la, lijjantiwuma la. Dossier Aziz Dabala baa ngi ni waxoo ci dara te mu deewoon askan bi yëpp ñor leen. Yow daal man procureur yow jaaxal nga ma. Yow bala ngaa def nit ñaa lay orienté. Fi mu nekk Modou Yadda nga fi nekk di jàpp nit ñee ko tëj, nit ñi ñoo wax ba nga xam ne ëpp na nga dem jàppi Modou Yadda. Yow lan la? Yow moom doo fi yàgg. Procureur Ndoye mii yow doo fi yàgg. Yow moom léegi tee nga abal ñu. Te gis nga nag bu ñu la fi génnee dañ lay yóbbu diplomatie indo lañ lay sànni ji. Nga toog fa 3 semaine doo gis sénégalais boo waxal. Méchant ba bëgg a dee. Bu leen ma bindalati procureur waaye bu leen ma yàqal li ma bëgg a wax, man procureur ñoruma. Ah, procureur dafa soof. Procureur dafa soof soof trop. Léegi nag ma dellu ca la ma waxoon. Tey ñu ci bëri dañoo bëgg Maam Ndiaye noppi. Noppi boobu moo tax tey ñuy attaqué maam pour mu noppi. Xam nga Sénégal bu la bëggee noppi la du ñëw na la noppi da nga bëri wax de, dañ lay attaqué di la acharné di la attaqué di la acharné wu sa kaw, di attaqué di acharné wu pour ngay weddi. Moo tax man 72 heures yi ñuy defal nit ñi, kaay leen ma wax leen ci benn secret. Maa ngi dégg keroog Rox muy tooñ boppam naan noo affaire yi dafa métti ba mu fayoon commentaire yi. Hey, 72 heures buñ la ko defalee ñetti advantage moo ci nekk. Benn, ku la xamutoon dalay xam. Ñaareel ba, sa paas day am trafic, algoro bi dalay dégg ba ku tàppe Cheikh see rek mu indil la ko. Maa ngi gëñ ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, billahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma mënoon a fay ñu 72 heures ma dinaa ko def. Wax ji may wax bu dee fen la, li may ut si Amérique yàlla bu ma ko am. 72 heures mooy li gën a baax. Lu leer laa leen di wax. Xam ngeen internet liñ la ciy wax egsiwut ci yow, ci internet la am. Foofu yaay gagné, négatif amul internet. Man ku bëgg a commentaire ci man da ngay abonné. Boo abonné rek saaga ma sax demal, parce que saaga bi ci clavier bi la yem. Léegi lan moo tax man ñu may jéggi, man duñ may 72 heures? Lu tax duñ ñu may jéggi? Lan moo tax ñu may jéggi? Man de buñ ma 72 heures ba suma compte mën a yéeg ba ma ñoddi àndalaa buri bii teg ko. Am na ko doon topp si kaa kooyam dëgërul, bu ñëwee gis àndalaa day jënd benn 25 000 dugg na. Jamono da ngeen koy mën internet boo bañee ñu saaga la bu fi dugg. Saaga yi moo dox, xaste yi moo dox. Moo tax man ma bëggoon liveur yi, dama leen bëggoon a dajale ñuy manipuler askan bi di dund seen kaw ba dee. Mais ñoom ñu si bëri duñ nit, xamuñ sax lu xew. Dañuy jël affaire yi jëlee ko xol. Lii du xol, du xol, lii ndànk-ndànk la. Man fan yi su ngeen ma seetloo lépp luy waral 72 heures maa ngi ciy dugg pour ñu 72 heures. Mais gars yi dafa mel ni den naan kii xam na njëriñu 72 heures da koy jëriñoo, ñoom faalewuñ ma.
72 heures man de boo ma ko defalee ma ubbi sumay compte. Xalaat bi nag aw ma ko woon Sénégal, mais bi ma ñëwee Amérique am ci yenn yu ma dugg laa comprendre lan la 72 heures di jëriñ. Mais man daal kenn du ma 72 heures den may xool rek romb dem. Loolu pour lan 72 heures ma lépp lu leen naqari wax naa ko. Léegi du ngeen ñëw 72 heures ma taf ma yëkkati ma tuuti. Moo tax ma toog yéen ak suma yéen suma nante yi mën ngeen koo seede. Nee naa buñ may laayfal ku dem ne neen ma tegg yàlla bul tekki, waxuma leen li wala wax naa leen ko. Parce que taf boobu ñu may taf nit ñi di ñëw di wax ci man am na lu may yokk ci internet bi. Yow tam génn leen ci loolu. Gis ngeen maam sa yaay tey ñu ngi ko teg loxo, teg ko benn place. Sa yaay deful kirim maam. Sa yaay daf doon défendre doomam. Sa yaay dafa taxaw contre hypocrisie. Hypocrisie bi nga xam ne ci société bi la nekk moo tax ñu jàpp ko teg ko benn place. Waaye dinaa la wax dara de maam, ku gën sa yaay sax jàpp neen ko. Yonent Yàlla Yusufa moo gën sa yaay, tëjoon neen ko kaso, donc du problème. Waaye yàlla na ko jik mu yóbbee nattoom te su fa jógee mu yëkkati ko ci kaw. Sa yaay deful dara. Léegi kon yow ndooy kii procureur ndey, léegi yaay buy défendre doomam kirim la. Man su ma wax ji sax pour mu bañ a yàqu faaw ma génnee ci ndooy, parce que man suma xol bi attanut ndooy. Dama fiy ñëw déconné léegi. Xaaral, li ma bëgg a wax mooy yaayu maam Njaay defut dara lu mooy défendre doomam. Défendre doomam képp la def. Kale ma wax leen lii tamu leeran. Gis nga justice saa yu nekkee ngànnaay contre ñu ñàkk, réew moomu du dem. Te justice su Sénégal bii ku bokkut Pastef amoo alal, justice du pour yow. Bokar Samba Dièye, Wally Seck dossier am ñoom ñett leen ñu bàyyi Wally mu wéyi, ñu jàpp ñaar ña ca des. Lissa Tine réer, waxuñ ci moom dara. Modou Yade den ko jàpp ndax day saaga, mais jàppuñ ko pour Lissa Tine. Yéen a ngi dégg justice su Sénégal bii ma gis nii, ah noppi leen, toog leen, ku mën a génn réew mi génn. Ñàkk neen yar, ñàkk neen itte. Léegi nag gis nga dëgg bis bu demee ba nga xam ne mooy maanaam ku wax dëgg wala ku nekk ci dëgg ñu gaañ la, lor la. Non, carte du carte boobu, carte yaa ngi fii, carte yaa ngi fii nii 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 nii, lii kaa jël ko, xaaral ma xool carte boobu, est-ce que suma rakk moomu ko? Ku la tëjloo suma micro yow? Yéen ku leen ne Amérique neexut du dëgg de. Fii daal man carte banque fii laa ko amee, nii rek ngay def sax xaalis bi fii lay ne. Ku mën a ñëw yàlla na nga ñëw. Amérique neex na, bari na jàmm. Waaw, neex na de. Carte bi ngay laal nii siw mu ne kiw, loo bëgg a jënd nga jënd, doo sonn, amul gàddu xaalis ak muy xeeñ sa loxo yi. Ñëw leen. Waaw, da ngeen di xisaab Amérique lu mu leen jox ci lim ngeen wir da ko yàlla tiif, di ngeen fi ñëw incha allah. Fu ngeen bëgg a dem ci àddina rek. Waaw, de leen def noonu. Ma fàttali leen ne àndalaa buri baa ngi pour góor la, doy waar a ngi pour góor la. Mais tey defuma pip, suma doom ji laa bëgg a waxal, wax ak ñi ko sopp ñu dégg, muy ajaratu maam Njaay. Gis nga dëgg bu demee ba ku ci nekk wala ñu nga koy wax ñu punir la, ku fen Ñu fay la. Xam nga Jomaay moo fi taxawoon ne ku gis ku am kër boole ko ma fay la, mooy kaay leen fen ma fay leen. Su boobaa faaw nit ñi wax. Gis nga innocent yi fekk ñu ngi leen di traité comme ay criminel, ku noppi rek complice nga. Waaw, bu demee ba innocent yi ñu leen di traité comme criminel. Abdou Nguer lan la def? Ñu ngi ko tëj ci kaso comme criminel. Badara Gadiaga lan la def? Lat Diop suma xarit lan la def? Ñu jàpp tëj. Ku noppi léegi complice nga. Maam Ndiaye nag, sa histoire yow mooy histoire millions de personnes ci Afrique. Sa histoire yow Maam Ndiaye mooy histoire millions de personnes fii ci Afrique. Jigéen ñu naan da ngeen bëri wax, da ngeen mën a tukki, da ngeen soof, da ngeen nangam. Jigéen ñi ñuy xas ngir ne dañoo am confidence ci seen bopp. Jigéen ñu ñuy xas ndax dañoo mënal seen bopp bari na ci Afrique. Maam yow kenn nga ci jigéen ñooñu. Jigéen ñu naan toog leen, noppi leen. Da nga foog ne ñi doon attaqué Maam Ndiaye ci màggal gi yëpp dañoo bëgg Sëñ Touba. Léegi ana ñi ñoom? Ñi doon def vidéo ci maam, ku ne di dem ci rajo yi di wax naan waaw xam nga dëkk bi nangam, léegi ana ngeen? Yéen a ngi ruux, ñii ngi def, ñii ngay dem, ñii nga kenn gisu leen. Waaye jamono jo dafa mel ni Maam Ndiaye rek moo doon murit. Ana ngeen léegi? Léegi nag ñiy wax ci moom lu bari su moment bi passé ngeen noppi. Ay noon yu nëbbatu woon ngeen rek. Maam nag xaarul kenn, taxawul ci kenn, dafay liggéey, dafay tabax avenir am, dafay wax. Maam kenn du ko noppiloo. Maam tooke la, danger la ci ñiy bëgg ku leen raayal seen ginnaaw ak ku leen ragal seen ginnaaw, talut kenn. Du ne dafa am doole de, wala dafa am influence de, dafay yee nit ñi. Saa yu xëyee teg kafeem naan, ñëpp reetaan, jënd njaayam bi ba ngoon mu dem tëddi. Maam Ndiaye mooy ki nga xam ne ñun néew ju doole yi dañ koy xool muy live, ñu mën a gis ci moom ne suñ ñàkk gi saxul buñ góorgóorloo mu deñ. Maam mooy suñ seetu ñun doom yi. Man jaaykati caakri bi dama koy xool. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi, ñaari yoon laa mus a dégg Maam Ndiaye ci téléphone. Benn bi nit a ko dugal muy aji maas, benn bi man ak moom la maa ko woowoon digal ko, pare na. Coow lii yëpp dégguma ko. Man xam ngeen ma, su ma ko doon dégg rek dinaa leen ko, duma ko dégg parce que soxlawuma dégg ko. Bëgg naa ko te Yàlla tax, maa ngi sentir suma bopp ci moom, gis naa lu muy dund. Ñaari yoon lañu mës a wax téléphone ci àddina. Ñaari yoon képp lañu mës a wax téléphone ci àddina man moom. Bi ma koy gëj a dégg ak léegi ëpp na at, ndax kër gi ma dëkk maa ngi fi dëkk 8 août 2004 ba 8 août muy un an, septembre, octobre, un an, 2 ans, te boobu dëkkuma fii. Mais nag histoire am dama cee gis suma bopp. Dafay taal live, ma ñëw toog di ko xool, di ko ñeewante, di ko yërëm, di xam li muy dund. Man Yàlla may na ma xar kanamu nit, bu ma ko xoolee xam looy dund, boo waxee ma déglu la xam looy dund. Ndax mbëggeel bi ma am ci yonent bi moo ma may loolu, ak yërmande bi ma am ci jaam ñi moo ma ko may. Moo tax di nga joteeg man ma xool la xam ne nekkoo ci jàmm, ma bàyyi mu sedd. Man duma xaritu maam, duma koy dégg, dama am ci moom cofeel te Yàlla tax, point, fii la yem. Gis nga tey nii man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi ànd ak Maam Ndiaye ci ñaan, ci saraxel ko, ci digal ko. Xam nga ne moos bu ma ko doon dégg kàddu yii moom laa koy wax.
Leneen li nag mooy ñu ci bëri tey ñëw neen suma live dégg kàddu dëgg yi àttanuñ ko. Ñu ne noo maam daf la jox nga lekk, dëgg la, daf ma jox ma lekk ba suur. Li taxoon mu jox ma mooy pour nga déglu sumay kàddu te yaa ngi koy déglu, kon réussir na. Dama ne yow mi ñëw ci live bi di déglu kàddu yi mu leer leen dëgg la, munoo cee tegg virgule, amoo dara loo wax nga ne maam daf ma fay. Maa ngi lay dëggalal ne dëgg la, daf maa fay pour nga déglu ma te déglu nga ma, kon man réussir naa, moom réussir na. Dama ne yow mi ñëw di dégg kàddu dëgg yi muy jógee ci suma xol bi di tàbbi ci xol yi ñi bëgg dëgg, ñëpp kontaan, yow mënoo ci dara nga ne ripaas dugg na den la fay. Maa ngi lay confirmer ne c'est vrai, ripaas dugg na, mais ripaas bi c'était pour ma wax pour nga dégg, comme dégg nga ba commentaire rek maam am na ndam. 3-0 ku dugg na, ñu continuer. Duma live kat bu ñuy commentaire, dama koy lire te dama lay tontu loo xam ne moo raw sa commentaire. Je t'ai payé pour parler, j'ai parlé et tu écoutes, donc mama réussir foofa toj. Léegi tey maa ngi leen di xamal man Cheikh Ahmed ne ñu ngi ànd ak Maam Ndiaye ci ñaanal ko Yàlla, ci ñaanlul ko. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil daf ma woo na ma dégg naa ne Maam Ndiaye sa doom la, ma ne ko waaw. Mu ne ma maa ngi koy ñaanal nangam ak nangam, wax ko mu génnee sarax nangam, ma ne ko déet oustaz, sequma ak moom sarax. Nit bu ko Yàlla ganelee wërsëg dafay bëri kàddu ci noppam. Ñaata la? Mu ne ma nangam, ma ne ko am saraxel ko ko te Yàlla rekk tax. Oustaz Mohamed Mbaye mu ngi seen TV di ma déglu. Mu ne ma dama ko ñëwante, ñu ngi koy ñaanal Yàlla te Yàlla rek tax. Mu yónni ma ci Maam Ndiaye. Man du ma dem ci maam naan ko defal nangam. Àdduna wuurul, jamono neexul te bariwul. 46 000 mooy lan? Mën naa ko ci doomi jàmbur bu mel ni maam. Oustaz Mohamed Mbaye moo def li. Man duma fen, mais damay nettali, surtout bu baaxee dinaa ko nettali. Nekkul ne influenceur la wala liveur la, damay ñëw farle maam, déedéet. Su ma yaay jaaykati caagri la. Man dama judd ci 3 mètres carrés di jaay mbuus pour am lu ma lekk, di jaay ay sous-vêtements xale pour mën a am ouverture d'école. Dama jaar fi maam jaar, jël benn carton àndalaa buri def ko fay, ba tey maa ngi koy jaay biir Amérique. Suñu histoire dafa similaire, loolu laa ko bëggee, loolu laa koy dimbale, loolu laa koy taxaw. Dama di nit dund lim dund. Yow maam nag maa ngi lay xamal ne bul musa sëgg. Yow su fi emoon sa am nga ndam ba pare. Maam Ndiaye, bul musa jéggalu nit ñi parce que dangaa tekki dara wala da nga mën wala da ngay jaay muy jar. Tooñoo kenn. Loolu kum naqari dafay taal gaz bi mu toog ci, mais yow tooñuloo kenn. Maam Ndiaye, bul musa nangu ñu soppi ni ngay waxee ak sa kàddu. Maa ngi dégg nga yónnee benn audio commentaire yi naan gis nga tey ni nga yaroo, ti calme, ti parler doucement. Yuuxulee, yuuxul, yuuxul bam neex la. Defal li nga sentir, jos bi yiw, nekkal ki nga nekk. Yuuxul, defal lu la saf. Ay kenn dinaa la wax dara maam, bu kenn wala dara tax ci àddina ba doo doon ki nga doon. Ñu bari den may approche, am nga xam-xam, rafetalal kàddu yi. Koy laa bëgg a wax, koy laa koy waxee. Soo bëggee nga déglu, soo bëggul nga dem. Waaw moom kay ni ko Yàlla mayee xam-xam, moom kay bu doon zikar nangam, zikaruma, damay jaay àndalaa buri. I am me, man suma bopp laa, parce que suma dund bi benn rek laa ci am, dinaa dee, suma dee tam suma àdduna day jeex. Donc I will be happy. Nekkuma fi di bégloo kenn wala waay luy loolu. Maam, sa histoire scandale amu ci. Wane woo sa ndarpaay bi, nekkoo ci ay audio di wax loo warul wax, sàccoo alali jàmbur, tuumaaloo nguur, politico. Maam sa maanaam yow ay maam bu wàccee dañ koy jàpp nangam ndokk. Waaye wallahi sa doom bu màggee ci réew mi duñ ko ne sa yaay lii leen ko jàppeen moo def. Lan nga def? Lan nga def? Lan nga def?
Defuloo dara. Yow sa histoire du scandale. Nekkuloo benn Cheikh Ahmed Cissé bu am les motifs, nekkuloo benn Cheikh Ahmed Cissé buy sàcc alali jàmbur yi, nekkoo benn Cheikh Ahmed Cissé buy waajal coup d'état état. Yow Maam Ndiaye Savon nga, waxtaan, kaf, ree, jaay, point. Benn scandale nga amul ci réew mi. Bi sëy jotee sëy nga, bi tas jotee tas nga, jeex na. Lan mooy problème bi? Sa naqar gi nga naqarlu fan yi bay jooy du gàcce de. Da nga di jigéen, métit bi bëri, attanatoo ko, sarongoñ tuur. Yonantu yi jooy neen, Sëriñ Touba bind na ne mu ngi jooy, Baye Niass bind na ne mu ngi jooy, Maodo bind na ne mu ngi jooy. Kon boo jooyee wàcc nga. Defoo ci réew mi dara nag looy amee gàcc. Gis nga sa jooy yooyu, wallahi kàttan la. Gis nga doomu aadama ak koo mën a doon dafay toll benn moment da nga war a wane ne yow nit nga. Nga jooy, nga jooy jooyu nit mooy wane parti nit bi ci yow ne yow nit képp nga te passé woon nit. Man bi ma déggee nga jooy rek dama kontaan, ma ne oh maam nit la, ma ne jooy na nit la, mais nit nga. Sa jooy yi moo ma won ne yow nit njaay nga. Bul nangu mukk ci àddina, bu ko nangu. Na nga xam ne fi nga jaar nii, dama lay dégg nga naan Alaaji Fàlloo ma fi indi suma barke waay jur. Duma la ne du dëgg de, ndax nit ak sëriñam, nit ak waay juram, waaye dama bëgg nga xam ne du chance. It is called legacy in English. Li mérite la. Maa ngi woo maire bi nekk sa koñ, mu yëkkati monument tuddee la ko wala koñ, ndax bu ëllëgee doomi jaaykati ndox bu juddu xam ne am na ku doon ndeyam doon jaay ndox mu dem bañ tuddee ko koñ bi. Tuddee nit koñ du dara lu mooy motiver askan wi. Tuddee nit koñ du dara lu mooy motiver askan wi te tuuti woo ci. Mais nag Sénégal pour ñu tagg la da ngay fuuy réew doo am nga wan leen ne yow yaa leen gën ñu mën laa topp. Xoolal histoire Wally Seck. Wally mook ñëpp a yem, day wuti dépasse, léeg-léeg muy leb, léeg-léeg ñu koy may, muy yéeg ak a daanu, di doom ju am jom. Waaye def na boppam star ba ñu naan ko président Wally, ba foog ne Wally amul problème. Te bi yaayam feebaree la jaay otoom fay faj yaayam. Wax naa ko fi ñu ne ma da ngay fen. Aadamoo génn lu ne mu wax ko. Tey dootul wax damay fen, xam na ne moom moo doon fen. Wally nit la te musique doxul, mais yëkkati neen ko ci kaw a kaw ba mel ni Wally amul problème, def ko milliardaire. Milliardaire buy mbalax ñu lay fay amul. Mbalax mi moo lay fay milliard, mais doo milliardaire. Gis nga maam, dama bëgg nga xam ne fi nga jaar nii du chance du mérite. Man de du ma ne Sëriñ Fàllu la wala sa yaay la, dama la naan du chance, mérite la. Danga sonn bi sonn jotee, muñ bi muñ jotee, dox bi dox jotee, ñàkk a nelaw, daan dajale sa néeg xaalis bi. Maa ngi lay dégg nga di ko wax, nga dem ba xajatut ci néeg bi. Maam léegi banque yaa lay woo di la proposer leb. Pikine ga nga juddoo, koñ bi nga juddoo, waratuñ koo tuddee ku dut yow, danga koo mérito. Dafa am ay alquran bu Yàlla wax ne ngëneel ci suma loxo la nekk, man Yàlla may jox ku ko neex. Yow ci yow laa gëmee aaya boobu. Yaay jaaykati ndox bi nekkoon ci territoire yi mujjee di takk or yu ëpp 100 millions ngir sant Serigne Touba. Yow Maam Ndiaye, kon yaay tegtalu waaye ci man ma gëm aayab alquran bi Yàlla wax ne maay yëkkati ku ma neex, maay fal ku ma neex, maay def ci suma jaam lu ma neex. Yow ci yow laa ko gëmee. Waaye nag li gën a yéeme, Yàlla daf ne ki ma neex, fam ma neexee, nam ma neexee. Dangaa neex Yàlla jàngoo ngay ummi yu mu fal la. Li jàng di def réussir boobu Yàlla jox la ko te demoo école, yàggoo ci daara ji.
Bu yeboo nag àdduna bi yëpp di la rectifier bët bu set, naan la ni nga ko waxee du noonu, moo bi du nii, danga ko jaxase nangam, tekki nga ba pare. Wa saabiquuna daal saabiquuna fan ñan ulaayka al muqarrabuuna fan fi jannaati nahim. Maam jiitu nga ba pare. Mën nañoo laal sa image nag, mën nañoo teg loxo sa image, sa jëmm mën na nekk, mais sa destin kenn loxo kenn yeggu fa. Ndax Yàlla mi ngi ko làq fa yàq yeggul. Sa destin li Yàlla di dogal ci yow ëllëg maam, nan la koy dogalee, kañ la, loolu moom kenn mënu cee teg loxo. Du procureur mii nga xam ne dàll mi mel ni suma micro bi mënu ci dara. Du noon yi def ay live yu ndaw ak di dagg ay vidéo di mënuñ sa destin dara. Mën nañoo attaquer sa tur Maam Njaay, Maam Njaay, Maam Njaay, Maam Njaay, Maam Njaay, Maam Njaay ba mel ni ay caku, waaye mënuñoo far Maam Njaay. Nekk nga ba pare. Dootuñ la fàtte ci réew mi. Bu yeboo nag ñu xëy di saaga sa ndey ba suba, di saaga sa baay, di la bañal, yow nekk nga ba pare Maam Njaay, dootoo mës a ñàkk a nekk. Amul benn jamono boo xam ne doo nekk. Mën ngaa ñëw ñu jàpp la tëj la ci kaso gi, waaye leer gi Yàlla def ci yow ba ngay leer ci xol yi muy neex ñëpp di la bëgg, loolu kaso da koy yokk mais du ko wàññi. Kon man su ma la ne kenn mënalu la dara, fii laa ko teg. Sa yaay nag, jigéen ju la jur yar la ba nga màgg ba nga doon ki nga doon, fam toog noonu ci kaso gi na la leer ne toogut fa moom kenn. Ñi la bëgg yëpp bëggaale neen sa yaay te yéene neen ko jàmm. Ay jooyam, ay guddeem, ay rongañam ci kaso ga mu nekk, na la leer ne mooy sa reenu ndam. Maanaam reen yi ngay ji ëllëg pour mu jibbi ndam mooy sa rongañu yaay yooyu. Ndax yaay bu jooyalee doomam ci dëgg, Yàlla dafay déglu rongañu ndey. Te su Yàlla dégloo sa rongañu ndey, dëgg rek ay teew. Te maam di nga am ndam. Maam, bépp jigéen buy xeex di góorgóorlu di taxawal di am ak ngëm, nekk ci mbedd yi di jaay fruit, ñi di jaay beñe, ñi di jaay càkkri ci mbedd yi, ñi di daw ay kilomètres pour mën a jàngi. Bépp jigéen buy yeewu di may sa rakk lekk ndax seen yaay dem na liggéey wala dafa tukki. Bépp doom buy liggéey di góorgóorlu ci bureau yi ngir mën a dundal yaayam ngir seen ëllëg neex. Maam, jigéen ñi ñëpp yaay seen ambassadeur. Yow la ñu fal, yow la Yàlla teg ci kanam nga doon seen seetu, ñuy gis seen histoire ci yow. Ci yow lañu xamee ne pour nga doon ku tekki dara wala ku màgg, nekkul ne doomu sëriñ moo lay jur wala doomi soxna, mais ku dëggu ci mbir nangoo sax rek moo koy am, te danga sax ci la nga nekk. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay dem ci policiers yi, di dem ci douanier yi naan na fay taxe, di ko jaxase, moo wax ne am na 22 téléphone nangam la jënd ci or, duy fay taxe, na ko nguur gi topp, ñi naan non ni muy saaga injure publique. Yéen ñooñu laay wax, yéen ñooñu ñëpp dama bëgg ngeen indi seen taat yi fii juutu ma wax ngeen dégg. Maa ngi leen di moytandikuloo Maam Njaay. Xool leen xar kanamam bu baax, xisaab leen turam, ngeen xool lan la tollool. Jëlal turu Maam Njaay nga boole kook atam, nga xool lum lay jox. Doomu jàmbur la nag, Duma toog fii naan nangam nangam, làmmiñ dafa am cat, waaye moytu leen ko bu baax. Waxuma dafa baax de, déedéet. Waxuma waliw la de, déedéet. Waxuma moo gën nit ñi, déedéet. Dama ne ngeen moytu tooñ ko. Ndax jaam ñi ñooy magasinu Yàlla, jaam bu nekk ak lu Yàlla def ci yow. Te bari na ku ñuy sukkal ak raamal, bari na ku ñuy saaga moo la gën. Duma bëgg a wax maama gën nangam, non, dañ koy twist, dañ koy jaxase. Mais mën naa wax li ma waxul te ngeen dégg li ma wax. Yàlla may na ma facilité boobu. Dama ne bari na ku ñuy sukkal di raamal, ka ñuy saaga moo ko gën. Bari na kuñ doya dal, kañ fonk moo gën ki ñu fonk. Kon bàyyi leen Yàlla xel ci jaam ñi. Rasulillahi nag xam lii moo tax mu ne kenn ci yéen du gëm Yàlla lu mooy lim bëggal boppam mu bëggal ko moroomam. Kon seen manipulateur yi ngeen nekkee di yéeg ak a wàcc, maa ngi leen di xamal ne garab gi na ma doon pénc, yéen lawbe yi du ngeen ko mus a gis ndax goreesu ko. Te maam doon na pénc ba pare. Kon téye leen seen semmiñ yi, da ngeen di gaañ seen bopp rek wala ngeen weeru. Moo tax audio yi dineen génn, tur yi dineen génn. Li may wax nag léebu la, ndax wax lu ñëwagul ci internet mën naa yàq lu ñëwagul, waaye ñi dégg ñu ngi dégg. Na ngeen xam ne xuppaateeg ragalaate, ragal ragalu taxut nit ki faale la, ndax dëgg du dee. Te kàddu yi may wax, Yàlla mi ma programmé ba ma koy waxee nii ma koy waxee nit ñi di ko dégg, lii bokkutoon ci lu ngeen programme. Te bés mu ngi ñëw, yéen ñii di ut ay pexe contre maam, di ngeen dem ba ci moom na ko baal ma àq, ndax di ngeen feebar moo leen di faj. Jàpp leen bu baax li may wax. Di ngeen feebar, maam moo leen di faj. Di ngeen ñàkk dépasse, moo leen di dimbale. Di ngeen tollu situation, moo leen di taxaw, ndax Yàlla da koy àttee ki nitam. Yéen ñi bëgg maam nag, yéen ñi ko sopp, yéen ñi abonné ci moom, yéen ñi koy topp, yéen ñi ko gëm, maa ngi leen di wax ne ngeen siggi te xam ne ki ngeen bëgg deful dara lu bon ci réew mi. Bu leen xeexee mbañeel, bu ñuy xeex maam ci mbañeel, yéen bu leen xeexee mbañeel. Ku saaga maam bu leen daggaat saaga. Da ngeen di saaga, maanaam ñiy saaga maam ak kii, da ngeen leen di saaga intégrité, dignité ak unité. Booloo leen nekk benn. Buy live ngeen fëgg écran bi tël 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 ba seen téléphone yi xar, di ko partagé ba partagé ko néew yi ci armeel yi. Muy jaay saabu ngeen jàng sangu ba set, muy jaay diw ngeen diw ba liis, mu woote màggal ngeen dem, mu def ngeen ne ko mbaarakàllaa, suñ ko ne da nga ñaaw ngeen ne ko yéen a rafet. Lii rekk la, amul leneen. Mais saaga ndey bu kenn saaga ndey kenn ngir maam Njaay, maam jaru ko kat. Te saaga bi yokkut ko. Li koy yokk mooy muy live ngeen daw toog di partager, di tapoter, muy jaay ngeen jënd. Ñu ne ko dangaa bon, ngeen ne ko yéen a baax, dangaa ñaaw nga ne ko yaa jong ma. Képp amul leneen. Bu leen fi nekk sax di saagawante ak nit ñi, amul leneen. Parce que ndam rek ngeen di am. Ki ngeen bëgg fi waxut defu fi lu ñaaw ci réew mi nag. Te imbécile yaa ngi ci réew mi, nit ñi di leen bëgg nice wel wel. Yow nga bëgg maam ñu ne du fi amee. Non, kii dafa bëri wax, man neexuma, dafa bew, dafa fuuy, dafa réew. D'accord naa loolu nga gis, mais man dama ko bëgg. Dama déglu benn waaye mu wax a wax ci Seexu Tijaan ba pare, ma ne ko li nga wax yëpp dëgg la, waaye tey laa ko gën a bëgg te maa ngi ñaan dee ci bëgg ko. Mu xool ma na ma li nga nekk tayoo ko, ma ne ko très bien, yaa ngi may dëggalal ne damaa bëgg Seexu Tijaan yi. Xam nga réponse bi gën ci ku la bañ mooy nga tekki te maama ngi dem. Ay dégg keroog mbaaya mais ni kuy wax farata nag naan waaw maam waroo def lii, buñ la gisee nga am compétiteur, yow bëggoo lii wax ma ne ko oh mbaaya moom li ko dimbale mooy xam na sénégalais seen mindset day ñëw mel ni kuy wax dëgg te la muy wax mu ngi ci ron wax ji. Waaye ñin ñi doon géer gu yàqu bu géwél waxee dañ koy àjj. Waxu fi dara, dara la fi mbaaye waxul. Maam la muy def wane ko moo ko jik, Dafa wane ba dem Chine, na wane ba dem Amérique. Waaye dañuy toog di dammate nit ki te duñ ñëw di la dammate, mais ni ku lay dimbale. Yedd nit ci mbooloo naa fekk moo koy def wala noonu. Yedd nit ci mbooloo noonu, li nga def nii boo ko defee woon nii moom kay nangam nangam nangam. Ma déglu Mbaye mu wax ba pare, ma ne na moom or la doon jaay, léegi ay gomas lay jaay, wala or yaa doxut, wala daf ko boole gomas. En tout cas suma géwél la, nit ku baax la, yàlla na Yàlla jàppale Mbaye te dimbale ko. Waaw, sonn man. Léegi yéen autorités yi, yéen autorités yi, déglu leen ma bu baax, surtout procureur Ndoye. Doole temporary la, saxul. Ñi fi nekkoon démb tey daw neen, ñii ñu ngi ci kaso gi, ñii tekkiwuñ dara ci réew mi. Injustice fu mu amee rek nit ñi xam neen ko, yëg neen ko, waaye lu gàtt lay dund. Histoire dafay fàttaleku képp ku taxawoon pour dëgg, mais pas ki abusé dooleem. Procureur ñu naan non, ñu ngi lay nuyu Ndoye Mali Marème Ndoye, procureur nangam nangam. Lan nga doon lu mooy jaamu nit ñi? Yow nit ñaa la fal, di la dundal, di la jox salaire, di la jox clim bu ngay taal sa néegi. Demoo fenn lu mooy xool ay dossier, laajuñ la ci lu mooy dëgg. Nit ñi war laa ragal. Lu ñu lay ragale? Ragal procureur yëpp Yàlla la. Du ñu may jàmm. Procureur jaaykati ndox yaa koy jox mu lekk. Yéen ñiy liggéey nii yéen a tane procureur, ndax lu ngeen am yéen a ko moom, moom lu mu am ñoo ko fay. Sénégalais la ni ñun, ñuy jël suñu alal di ko ko fay pour mu liggéeyal ñu, ñun ñu war koo ragalaat. Nañu procureur may jàmm waay. Ah, xam nga ma wax leen leneen. Jàpp jigéen ni jàmbur, yaay jàmbur, jooyloo ko pour nit ñi ne luwaa ngi am ci dëkk bi, ñu ngi contrôler internet bi. Rongoñ yooyu mën na la ñàkk a jig de. Gis nga yenn saay ñu manipuler justice pour revanche personnelle, maanaam lu la naqari ci nit nga manipuler justice ne justice moo koy faj. Justice musul faj. Gis nga procureur Ndoye, lii nga nekkee nii dafay yàq sa crédibilité, parce que nit ñaa ngi commencé seetlu ne nan la procureur mën a sëggee ci dossier TikTok te bàyyi dossier dëgg-dëgg. Kër yi ñuy jaay ci biir askan wi, Bambilor, famille Diallo Picc, li leen dal dinaa ci ñëw suba. Nga bàyyi loolu yëpp, yow procureur sëgg ci tiktokeur yi, yaa saaga, yaa wax, yaa wax lii 6 mois sursis, tëj nañ la lii nangam. Nit ñaa ngi commencé xam ne da nga wayadi. Te sénégalais mën nga koo tiital mu ragal de, mais bu xoolee ba xam ne nit nga, xam nga lu mu lay wax, ñëppal sa ndey génn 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 kër gi la lay wax, te moo la ragaloon. Sénégalais boo ko de ah day tiit, allahu akbar, Serigne Touba, Sëñ Fallou, mais bu xamee ni nga damay kat sa ndey jugal fii la lay wax. Sénégalais noonu la mel. Fu mu nekk ñëpp a la ragal, ñëpp ay suqatoo sa kaw. Lu leer laa la wax ci sénégalais ñii, dama leen xam. Askan wi moom maîtriser naa leen, ñii xam naa leen. Waaye di abonné ci ñëpp ba pare, yow procureur ci tiktokeur yi nga abonné, yow doo dem YouTube, yow doo dem Facebook, tiktokeur ngay nekk. Léegi boo tëjee ñëpp, Aji Maas ni mu neexee boo ko tëjee, tëj Maam Ndiaye, tëj Rox, yow kan ngay seetaan? Ah, del tapoter te partager te bàyyi nit ñi. Maam Ndiaye na nga siggi, neen la bañ, neen la fenal, neen plan, parce que da ngaa kawe. Maa ngi ñaan ci Yàlla mu baax mu sell mi, Yàlla na dimbale Maam Ndiaye te taxawu ko, Yàlla na ko suturaal. Dinaa la wax dara Maam Ndiaye, le 15 août 2026 damay def gàmmu nandite fii ci Amérique lu kenn mësta gis. Man Cheikh Ahmed Cissé, invité d'honneur laa lay def, wutal la visa nga ñëw Amérique, ma jox la raaya boo xam ne kilifa Amérique yi ñoo la koy jox ci entrepreneur bi nga doon ak góorgóorlu bi ngay góorgóorlu. Man maay woy sa tur fii ci Amérique, incha allah. Lii moom décision la boo xam ne jël naa ko ngir sagal la.
Fu fukk taxawee pour daaneel rek, fukk ngi taxaw. Te di nga taxaw fii, ma taxaw fii Amérique, ñu jox la sa raaya, sagal la ba àdduna yëg ne sagal neen la. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla taxaw. Maa ngi lay masaw bu baax ci lépp lu la dal, ci ay wax yu naqari ak wax yu metti. Man nag réglé wuma problème bi ku tooñ ak ku tooñut. Maam laa bëgg ci suma xol, di ko masaw, di ko encouragé ak di wax ak moom ci àddina. Tudduma kenn, xasuma kenn, saagawuma kenn. Wax yi may wax nag man la engagé. Dégguma ko, gisuma ko. Dama moom suma plateforme, moom suma bopp, di magam jëm wax lu may wax. Ku wax ji naqari na yem ci man, ku am loo ciy def na yem ci man, ku ma ñeme na wax ci man. Su ma noon maama ma yónni kon moom la concerné, mais dama ne man la engagé. Ku bëgg a tontu tontu ma, ku bëgg a xeex xeexal ak man, kuy jàpp jàpp ma, kuy wax waxal ci man. Wax ji nag leer na nañ, ku ko bëgg a lëndëmal sa affaire la. Princesse Ndiaye, nuyu naa la suma xarit bi. Yow man dama laa xiifaloon, moo tax ma gis la ngay live rek ma may la gaynde gu naan àndalaa buri, mais beneen yoon gaynde gu mag gi mooy ñëw. Yàlla na seen jàmm yàgg. Lii laa amoon lu ma bëgg a wax. Fu mu nekk nii li ci des ambiance laa ko bëgg a def, ambiance lu neex mu jeex ma dem suma yoon, parce que nag dama dégg, xam ngeen ne man dama dégg. Live ba jeex na, ambiance ci des ak waxtaan. Jërë ngeen jëf. Maam yàlla na ko Yàlla sàmm. Dégg ngeen lii.
Juróomi dërëm